Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala man sharafa bihi alxasanu walxuseynu wa abuhuma wathaani ithnayni wa azwaajuhu walfaaruqu wa dunnurayni wa baqiyatu al-ashratu wal ansaar wal muhajirin, ala wa huwa sayyidina Muhammad ibni Abdillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen ndokkele ci weer wu tedd wii ñu nekk, làmboo ñaari ñett yoo xam ne mbooleem doomu aadama, waxuma sax jullit, waxuma sax doomu aadama, waaye lépp luy mbindeef rek, ñett yooyu noonu yittewoo nga ko, muy yërmandeek Yàlla, njéggal ak Yàlla, goreel ak Yàlla. Ñett yooyu noonu yépp yal na Yàlla defal ñu ko. Di ndokkele waa jotaay bi yépp ci jotaay bu sell, bu tedd, bu barkeel bi ñu jagleel Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam roonoo ci jëwriñam ja Maam Khalifa Niass radiyallahu anhu. Di jiital ci nuyoo boobu sëtam yu tedd yooyu, muy sëti Maam Khalifa yu tedd yi roonu jotaay bi. Cheikh Ahmad Dame moo ngi nii toog, nga xam ne mënoo koo tàqale ak waa Taïba Mbayène, ndax def na fa diir, waaye itam ëmbal na leen cofeel. Sunu doomu bopp itam mi ngi nii, Mawlaaya Xalifa mu Sëriñ Maam As Ñas, nga xam ne yéen ñépp miin ngeen ko ci sama tooma. Maam Xalifa nag, ku féetewoo ak moom rek mu féetewoo ak yow. Moom nag féetewoo na toomaawam. Te itam muy benn slogan boo xam ne ci moom laa ko mës a déggee, mooy sama tooma. Loolu nag mooy ay waxam. Am na ci xaas ba ñëpp jagleel ko borom sama tooma, di ko jagleel nuyoo bu baax, ak rakkam Sëriñ Xalifa moom itam ñu Sëriñ Maam As dippee ko sunu mag, sunu sëriñ, Sëriñ Pap Xalifa Ñas, mi taaw Alaaji Ahmadu Ñas, muy waajuru Si Ahmad Daam. Kon ñooñu ñi ngi njëkkati nuyoo bi teg ko ci seen loxo, waaye teg ko itam ci loxool njabootu góoru Yàlla gu mag boobu, borom xam-xam bu sell boobu, borom ragal Yàlla gi, borom njub gi, muy Cheikh Mouhamad Xaali Mbay. Jox ko Seydina Ali, mu joxal ñu ko mbooleem njaboot gi yépp. Di jagleel nuyoo itam imaam Sidaati Sarr, comme ni mu ko waxee, di sunu xarit, di sunu wëllëre, di ku baax, ndax ay at ci ginnaaw, ci ak yitteem ju kawe, ca la waa koñ bi yépp dajee nag ne ko yow lañ sas benn mbir, mooy Sëriñ Haadi lañ bëgg mu defal ñu conférence. Mu jaaxle ci lool ne man xawma ko, waaye xam naa benn rakkam. Ma waxtaan ceeg Sëriñ Haadi, bu fekkoon mu xat lool, waaye mu nangul ñu ko. Tabarkàlla, defal leen conférence fii ci buntu jàkk ji, boobu taleeguñ ko. Ba waxtu wa delsiwaatee ci benn weeru koor, ñoom itam ci mbaax ak Oustaz Sidaati Sarr, mu ne yow mii itam dañoo bëgg nga defal ñu conférence. Te ku ne xam ne ne moom boroom xam-xam la, waaye ak mbaaxam ak cofeel ci ñun.
Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Jaajëfal itam Sëriñ Xalifa Gueye ak rakkam yëpp ak jarbaat yi ci nim leen tetteeg ñëpp, ñoom Babacar Gueye. Mën nañ cee tudd ñu bari, waaye dañuy profité rek ndax bëgg ñoo yàgg ci micro bi. Di xaasal nag Seydina Ousmane Sylla kaw kaw. Démb ci ngoon maa ngi seeti benn mbokk, mi ngi ci tànt bi wala bokk bu demee yàggul, muy Aliou Thiam, ñu gën koo xam ci Aliou Dieye. Ñiy waxtaan ba tudd Ousmane Sylla mii, ba ma naan ko man de ni ma ko fonkee dafa ëpp, ndax da ngay gis ku root tuuti ci xam-xam, benn téeréem yi mu doon jàng déggul ko, li muy jàng bariwul, fi mu dem bariwul, loo wax mu xaraamal. Yàpp mag ñi ba nga xamante nii ne def leen rek comme benn dàllu carax. Moom nag Yàlla dimbale ko mu jàng fii ci réew mi lu doomi soxna di jàng, jóge fi dem bitim réew nag fi gën a compliqué muy Saoudia, nekk ci biiri arab ba pare di fësal ngëm-ngëmam muy Cheikh na Tijaan yi, waaye nag ay asxaabu cheikh yi di leen défendre, muy tasaaroo ci àddina wërngal këpp. Ma ne ko ba débat am bi ma mujjee seetaan bi mu ñibbisee bees ci RDV wala boog DTV ci Cheikh Tidiane bi tey, tabarkàlla, ci wàllum xutba, ci wàllum arab ak wolof, nga xam ne kii jàmbaar dëgg la. Ba nga koy wax Aliou Dieye, dinaan ko itam am na bu ñu ci gën a neex, ndax ñaari dimension moo am, spirituel ak temporel. Bi mu ñëwee ci spirituel bi, mi ngi défendre l'islam bi fu ne. Temporel bi nag mooy bi ñu ziyaaree ba troisième jour, yaakaar naa ma dem station Baba Gueye doon laver oto bi ma yoroon, ma dajee fa ku tudd Ousmane Sylla itam dëkk Kër ma ndongo. Mu xàmme ma, man xaw ma ko, mu ne ma dafa am malaat ku ma àndal ñu doon ziyaare si, parce que ñëw moon bésu ziyaare, waaye ndigg daf koo daaneel, mi ngi ne tëdd ci jàkka ji, dama laa seen xàmme la, bëgg nga ñaanalal ma ko. Biñ ko ñaanalee ba noppi mu jug, ma di leen yóbbuwaale lew na. Ci la ma wax turam, ma ne ko waaw, ana Ousmane Sylla kaw kaw? Mu ne ma moom de ren dafa bokkoon ci élection maire yi rek, ma kontaan. Ma ne ko nit daal day oser, parce que li ñu sonal léegi mooy ñi nga xam ne ay yàqkat lañ, ay kàccoor lañ leen mën a tuddee, parce que kàccoor du kenn ku dul ku jubadi. Nga jël li gën a fort mooy sa réew ak sa doxalinu réew dénk ko, jël sa alal dénk ko, jël sa armée dénk ko, jël say arme itam dénk ko ko, lépp nga jox ko ne ko doxali lan, mu ëlbatiku di la ko xeexee parce que dafa jubadi. Kon nag jar na ndonga daara yi ñoom itam ñëw soobu ci biir gëstu ni ñëpp roy ci sëriñ boobu ak ñu nu mel. Kon nag Ousmane Sylla, ñu ngi lay xaasal nuyoo boo xam ne ci sunu xol lañ ko tibbee, ndax ndondal mag ñi nga. Maam Khalifa mi nga tudd léegi, bi muy défendre tariixa bi, yenn téere yu baree bare amuloon accès ci moom parce que jamono tinkeekul woon. Waaye ànd ak loolu yëpp mu am ndigal, ndigal li nag fit gunge ko, mu jaamaarloo koo xam ne am na accès ci mboolem téere bu doon xam-xam kese, kon duñ ko waxati. Koo xam ne itam fu ne wër na fa, fu ne dugg na fa, mu affronté ko ba Yàlla dogal mu tëral ko comme ni nga ko waxee ci ñetti bàmmeel. Kon ngëm-ngëm rek moom moo am solo, parce que maam Khalifa ki mu tegoon ci kanamam la mooy aradtu nafsi ila tiaani wa darbi duna cheikhina Tijaani. Ku am ku toll ni cheikh nga xam ne lépp ci moom la bokk daje, te neex naa xam ci boo demee ci min wajhi ahmada li badrun wa min yadihi bahrun, min wajhi ahmada li badrun wa min yadihi bahrun wa min fammihi durrun diraayaati, nga xam ne kon dara génnul Cheikh na Tijaani. Ku am kooku nag mu taxaw ci sa kanam, amut lenn looy tiit. Ba pare nag mu mujj ne ko inna xayaara waaqifuuna bi baabikum yaa sayyidi ya Ahmada Tijaani. Kon ñu ngi lay ñaanal lii ñii waa Taïba Mbayeen yi def, Ëlbatikuwaat jël pàcc jagleel la ko. Kooku nag mooy drapeau wu l'islam, ku jàmbaar lañ koy jox. Yal na Yàlla lafal la cat. Bi ci topp mooy bés bii nga xam ne bés bu màndargawu la ci l'islam, mooy ngeen dàkk xare Badar. Yal nañ dëppoo ak moom. Nga xam ne diine ji ci tumuranke la judd, di màgg ci tumuranke ba xëy màgg nag min baadi xurbatiha wa huwa mawsulata rahimi. Mu mujj nag ci ginnaaw tumuranke googu nekk star boo xam ne ñépp moom la ci lañ bëgg a dugg ba muy ay milliards tey. Loolu nag dafa am ñoo xam ne ñoom sa ñoo sacrifié woon seen bopp, muy saxaabatul kiram di ahlul badar. Moo waral maam xalifa ne sal anhumu ahlu badrin isaqbalu fi ixtiyaali wan hal la fawqa kathibin minhum ka wax shirrimaali. Ndax ñoom dañ doon jaamaarloog ñoo xam ne ñoo leen ëppale lu ne, waaye alquran moo leen doon di soññ. Buñ demee ci toolu xare mu métti, ñu rey ay jullit ñu bari, kenn ku ci nekk kuñ ci reyul nga am ay jam-jam ak yaram bu métti. Alquran ñëw ne leen wala tahinu fi ibtixaa'il xawmi in takunu taalamuuna fa innahum yaalamuuna kama taalamuuna wa tarjuuna min Allahi ma la yarjuuna. Mu ne yéen de su fekkee ne da ngeen a toog di méttitlu, ku ne di jàmbat, yëg leen ne ni ngeen di jàmbatee seen morom yi yéeféer yi noonu la ñuy jàmbatee, waaye nag ngeen ëppalee leen yéen yaakaar ngeen ñoom lu ñu yaakaarul mooy aljanna. Loolu mooy mujj saafara seen jam-jam yeeg seen yaram yu métti yi, muy baatu soññ boobu. Ci loolu lañ nekk ba tey lislaam lu mu am am ko, fatxul Makka ñëw, ya ca topp, ya ca topp, ya ca topp. Kon ñooñu yal na Yàlla fayal ñu leen. Ñu am garaat boo xam ne ba ni ñuy génne àddina ñoom saxaaba yépp bàkkaar dootul leen taqati, ndax laq nañ ngërmandeeg sunu borom. Wala fi ñooy wax ne nag ku taqoog kuy jaay parfum, même boo laalul parfum, xetu parfum dina des ci sa yaram. Ndem ñun fekkeewuñ Badar, ñuy taaslu ci ëhlu Badar te di leen waxtaanee ngir Yàlla roof ñu lim leen joxoon mooy ngërmande googu, ndax tëwul Yàlla. Léeg-léeg nit sonn door a am, waaye léeg-léeg nit noflaa yu am. Loolu Yàlla moo koy teralee jàmm bi. Yàlla ñu teral ñu bokk ci tiyaabay ahlul Badar. Yàlla am na ko, mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yooyu moo doon kàddu yi nga xam ne doon nañ ko yëkkati barkeeloo ko. Biñ koy tëjee rek mooy Sëriñ Omar Niass mi nga xam ne ku ne xam na ko ci zikkar ci kër maam Khalifa, yéen ñépp ràññee ngeen ko. Mi ngi may yóbbante nuyoo ak yëgal di naan festival salaam bi nga xam ne daan na am ren itam indiwaat nañ ko moom ci jëmmi boppam Mbuur ci terrain Santusu fii. Su ko defee mboolem taalibe ñoom laa ciy jiital, yéen ñépp ñi fi féetee ngeen mobiliser, su ko defee wéttale ko, ndax loolu am na ci solo. Moo gën kat mu jugee Kaolack ñëw ba fii représenté kër maam Khalifa ci ay zikar, gersu gisul kenn. Loolu defet lay doon ci ñun, gàcce lay doon ci ñun. Comme niñ ko defee woon ci année bu mujj bi ci stade bi, ngeen def nu ko raw te bañ ñu naan tudd diw ne leen kaay diw kaay diw kaay, waaye dégg ngeen annonce bi. Buñ ndogoo ba noppi rek 21 heures tabarkàlla, bu moo xam nag da ngeen di coordonné dajee fenn dem, wala kenn ku ci nekk, loolu moo doon gën a rafet. Bu jamono tënkoo nag ku ne rek jubali terrain Santusu. Su ko defee ñu yëkkati fa itam xasiiday maam xalifa yi, ndax Seydina Ousmane mi ngi koy wax léegi ci li gënoon a doon yitteem mooy lu mel nii, lim tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne amul ci deuxième, première la jël, première bu amul deuxième. Loolu nag buñ gisee ku koy yëkkati, li ñu naan boo mënul daanu nga bës kuy daanu, mooy comme ñun mënuñoo zikkar, ah ñu dem wéttali ko ca zikkar ya. Kon daal invité nañ ñépp, ku ko déggul itam jotale ko sa morom. Lii moo doon kàddu yi nga xam ne ñu ngi doon koy yëkkati di jagleel nuyoo itam ñoom Seydina Ousmane Thiam mi jógee ba Thiamène jaar Ndakaaru fii, biñ fi yàggee dajee ba léegi mosul koo tardé. Tabarkàlla ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfiq. Sëriñ Xalifa ñu ngi lay jaajëfalaat, ndax maa ngi la koy wax ci gàmmu sëñ Maam As gi ba ma naan la man kat Dama tànn di joxe àddiya, waaye bëgguma ko may jox àddiya, daf may rusloo, Yàlla xam na ko. Waaye moom fuñ dajee mu defee ko noona, ne làmbu leen àddiya jox ko ak kàddu yi rafet yi nga xam ne moom la cay teg. Waaye bàcc li nga doon wax léegi ci àddiya maam xalifa ji, leen rek moomu ci métti mooy ñetti soxla dafa tuuti. Man nag joxe naa, diis naa ci ñetti soxla, ndax ñetti soxla nga wax. Waaye nag maam xalifa li may wax ne xanaa lu xel àttanul, waaye lu xel àttan lijaabam àttan na lu ko raw, loo ci lëmës rek mu yóbbaale la ko. Waaye nag ñetti soxla itam bu ko kenn xeeb, bëy xeebul ñetti soxlaam ya. Bi mu ne ñaamaas ñaamaas ci àll bi dajeeg bukki, bukki ne kii du bëy, mu ne ko waaw, mu ne ko xaw ma nooy def ba mucc tey de. Xool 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 ba mu yàgg ne ko ah, lenn bukki ne ko lenn daal mooy tax nga mën a mucc ci sama biir bii tey mooy ñetti dëgg. Bay bëri na pexe, balaa nga koy xam nga xëy lekk. Mu ne ko ñetti dëgg nga bëgg, mu ne ko waaw, mu ne ko jàppal. Bi ci njëkk mooy su ma leeroon man bëy ne bu ma fiy jaar di dajeeg yow bukki, fii moom du ma fi jaar. Mu ne ko waaw, benn dëgg ngi noonu. Mu ne ko ñaareel ba itam mooy su ma delluwaatee ca gétt ga ne sama moroomi bëy yi bukki laa dajeeg te réeréewu ma, duñ ko gëm. Ne ko waaw, ñaara ngi noonu de. Mu ne ko ñetteel bi nag waxal dëgg yow bukki, suñ waxtaan bu yàggee da ngaa xiiful. Mu ne ko waaw, loolu dëgg la. Mu ko demal sa yoon. Kon ñett yooyu kenn du ko xeeb tabaarkàlla, ñetti soxla yal na Yàlla faj ko, fajal ñu aaju yëpp zahiran wa batinan. Su defee buñ teelee yeeweeku itam ngeen comprendre ñi rek, xam ne xataayu daara jaak bëgg a jug fajar ak yu nu mel, ndax mag sëñ xalifa ñoo fa nekk te mi ngi fii di wéttali sëñ xalifa mii, su ko defee ñu nekkal ko fa rek. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.